Ñu def ay deal yooyu ngay wax politique, fan lañ mujjiwaat après? Li am ci sama diggante en tant que maanaam muy sama leader ak président Ousmane Sonko ñoom ak ki nga xam ne mooy Diomaye, li naan ay Cap Manuel, ay nangam nangam di am na fi.
Loo ci xam?
Ah.
Leeral ñu, parce que loolu
Dama lay wax dara, di deneen am nañ fi. Ma ne moo tax ma ne la dañ ne am na fi. Kon yooyu yëpp tax na ci politique man ki sama jëmi boppam, lépp loo xam ne yëkkati nañ ko wax ko. Ah, la ñuy wax damay jàpp ne contraire ba lay war a mën a doon li fekk sama bët bi tegewu ci, parce que lu ne fekk na ma fi. Alors que man sama xol, sama xel li mu nekk mooy ñi ngi réeral askan wi ci askan wi teluñu loolu. Ñi ngi réeral ñi nga xam ne tamit ñoo fi waroon a nekk di défendre askan mu ñun opposant bi ci ñun dañoo war a tal laneen lu dul ay pan ba dem am Jomaay am Sonko. Ca loolu mooy li am ci waxtu yi ñu toll. Jàpp naa ne tey li ma jàngat ba xool ko.
Waaw, li nga jàngat ba xool ko.
Tey.
Lu mu la may sa njàngat bi nga xool?
Sama njàngat bi ma xool ba Jàngat ba xool ko.
Lan la la may?
Mooy seul politique la boo xam ne nii ñoom moom la ñuy doxal. Kenn nag tey dem ba tàggoo mënoon a am. Mais nii ma gisee mbir mi di dox ca dëgg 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 dëgg, man ba keroog ma koy gis, néew ma am, néew ma amut de, néew ma sama jàngat laa def. Ba keroog ma di ko gis ci sa politique boobu la nekk. Waaw, loolu moom lu ma leer la. Bu man maa mën naa dem nag ki ëllëg leneen am, ndax lu ne am na fi ñu ne ànd nañ tàggoo ci wàllu politique ma gis ko.
Non, sëñ Sëñ bi, jeu politique.
Kon nag dàqu ba dara. Non, déggoo li ma la wax.
Jeu politique.
Dama ne déggoo Dama laa wax ne la.
Diomaye teggi ko ne nekkatul premier ministre. Jeu politique, Ousmane ne képp ku bokk ci moom bokkoo ci gouvernement bi.
Mais xam nga loolu mooy lan?
Jeu politique tey jii ni nga gis Sonko taxawaay moom ba nit ñi sax di ne ndax du am crise institutionnelle, ndax réeroo du am ci diggante parlement Waaw.
Ma ne ma ne ma ne xoolal, dama ne la ba léegi si may wax ak yow. Yow gis nga ay directeurs yoo xam ne sont radical.
Loo bëgg a wax foofu?
Gis nga ay directeurs yoo xam ne ñu ngi attaqué Sonko, kii Diomaye guddi ak bëccëg.
Te ñu ngi des ci Waaw, léegi lan nga bëgg a
Ci ñu ngi des ci biir gouvernement bi. Beneen attends, man dama jàpp ne ànd day am wala tàggu am, mais tànk bu tàllalut bankut. Man xamuma loolu, man sëñ Modou Bara Dolly, tànk day tàllal wala mu bank, mais tànk bu tàlluwut bankut, man xamuma loolu. Nit da ngeen di mën a ànd.
Kon digéré woo directeur yi nga xamante ne tey ñoo fare ci Sonko di continuer nekk ci directeur di
Non, c'est pas man. Man amuloo, xoolal, man amuloo ci déséré. Man damaa gëm ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, loolu laa gëm.
Foofu nga taxaw.
Foofu laa taxaw, foofu laa gëm. Man déséré wu ma kenn.
Ak li fi jot a xew yëpp.
Mais ce bi am, man damaa bokk ci ñi ciy daanu. Man toujours damay bàyyi xel ne lii ce politique la. Ce politique boobu nag toujours dama koy bàyyi xel ba ma muy gis contraire ba. Ndax tànk day tàll wala mu banku, mais tànk bu tàlluwul bankut. Dóoroo paso. Ah, nga toog bàyyi nit ki di doxalee nu ko neex ci assemblée, foqar ci ko, nga toog di xool. Ah, nga wëññi.
Diomaye daa seetaan.
Non, mais attends, mi ngi continuer di seetaan seex bi, mi ngi continuer di seetaan. Lii nag ñuy wax naan traité bi favorable na wala favorable wut, loolu la ñuy xaar. Loolu la ñuy xaar.
Sëñ bi, ndax du Sonko bëri doole rek?
Non, xam nga doole moom Doole moom man du ma ne Yàlla suñu borom rek ko am, ndax gis naa doole ju nekk ak fa mujj ca.
Nekk le maître du jeu comme niñ koy waxee.
Man dama gëm ne nit bu yéegee ba ca kaw, wàcc rek la mën a def, muntu yéegaat. Déggoo fi may waxee yow de? Sonko doole jëm amoon bokkut ak doole jëm amaat tey.
Déet sëñ bi, deuxième personnalité.
Non, waxuma loolu. Waxu non, doole Doo xoolal, doole yi boo koy wax ci lu mel noonu, doole yi ay nit ñu la gëm, ñu la topp.
Ginnaaw Diomaye fi mu ne nii Sonko mooy deuxième personnalité.
Bis bu set nga gis ay nit ñoo xam ne ñu ko gëmoon lan ñu bàyyi. Man foofu laay waxee doole. Waxuma doole tey nga foqar ci assemblée toog fa wala ñu nommé la premier ministre wala yu mel noonu. Man doone population bi nga xam ne ànd na noo yow tey topp.
Ah, da nga gis ne foofu dafa am lu ci wàññi.
Ah non, bu baax a baax.
Ah bon?
Ah, Pape Moussa, yaa yow ci wàllu média ngay yëngatu. Bis bu set yaa ngi ci internet bi, yaa ngi xool, yaa ngi gis. Àndoon na ma ak moom, bàyyi naa, àndoon lii naa defoon, bàyyi, génn naa ci li ngay dégg, waaye engagé naa ànd ak moom de, bëriwul loo koy dégg. Kon nag loolu lay def man jàngat, ndax nag am na lu ma fi jot a fekk. Ah, sunu waajur la ci ñun, muy président Moussa gis ak tàmbaleem, am na luñ ci gisoon. Tàmbaleeg Macky Sall mi, président Macky Sall, am na luñ ci gisoon. Tàmbaleeg Idriss, président Idriss Seck, am na luñ ci gisoon. Kii nag moom dafa am nu mu wuuteeg ñoom, ndax ak tàmbaleem nit ñi dañoo daw kii ku mu am ay ponk yoo xam da ko topp. Loolu tax wurut mën a présenté wu, mu mën a ànd ak kenn koo ko présenté wu, mu jàppale ko. Waaye nag ba tax ba tey it damay gëm ne falu ko, Yàlla moo ko fal, ndax damaa gëm ne Yàlla moom mooy jox nguur ku ko neex.
Doo sant Yàlla.
Yàlla mooy jox nguur ku ko neex, moo koy jël ci ku ko neex. Te kii juddu, déedéet, déedéet, nangu naa foofu loolu. La in sakkartum la azidannakum wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Loolu lépp jàng naa ko, xam naa ko. Waaye it xam naa ne Allah tuuti mulku man tashaa, Yàlla mooy jox nguur ku ko neex. Kum ko wër te jox doo ko doon. Jumaay bu doon coobaree boppam, Ousmane Sonko mooy nekk président.
Ousmane Sonko bu doon coobare boppam, moom mooy nekk pour président. Ñeneen ñi ànd président Ousmane Sonko jàppale Diomaye, bu doon seen coobare du jàppale Diomaye, président Ousmane Sonko mooy jël. Du ma dem nag ci ay Habib Sy, ay Cheikh Tidiane ji, yooyu sori na. Mais bu dikkee ci côté bi nga ma wax rek, ah, wane na ma maanaam boo santul ni doo sant, foofu lay tontoo.
Ok.
Waaw.
Kon bu fekkee yow da nga jàpp ni jeu politique daa am tey, kon naka la ñu mën a comprendre taxawaaye coalition Diomaye ci wetu Diomaye, ak tamit li nga xamante ni mbiicong baaloo la ci ay wuute gis-gis, waroo gis-gis à travers presse interposée ci diggante ñaari camps yi?
Xam nga looy gisee taxawaayu waa kër Diomaye ci président Diomaye, li nga war a mën a gis mooy am na ñoo xam ne mënuñoo ànd ak président Ousmane Sonko, mais mën nañoo ànd ak président Diomaye.
Loolu bëgg wax foofu.
Waaw, li ma bëgg a wax loolu mooy ñi bari ñoo gis ñu naan ànd nañoo président Diomaye ci Diomaye président. En général ñan lan ñu nekkoon ak président Macky Sall wala nekkoon ak président Abdoulaye Wade, lu ci ëpp.
Ki ci gën a fës di sa jigéen.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon boo jàngatee moom rek, li nga mën a jàngat, 9 ans, 9 ans yoo xam ne yaa ngi ko ànd ak nit ci nguur. Tey jii boo jiitee lu mel noonu, li nga mën a jàngat kon ñan ngay gis ñu mënta ànd ak président Sonko, ñu ànd ak président Diomaye. Léegi nag bu ko defee ñoom ñu daal di xaajoo li nga xam ne mooy électorat bi, ñii dem ànd jeeg Diomaye, ñii dem ànd jeeg kii, ñu éliminer opposant yi.
Kon sëñ bi, yow schéma politique ak jeu politique nga ci gis.
Dama ne moom laa gis tey, moom laa gis ëllëg. Ba keroog may gis contraire.
Léegi boobaa yow en tant que acteur politique tey nga fare APR, bokk ci opposition bi, bu fekkee schéma bi nga tëral nii moom mooy li am léegi, lan yéen lan moo ci seen gis-gis ak seen taxawaay?
Non, du ma ne man, ñun, man laa wax, man damay continuer di wan ne lii la boo xam ne bu am la. Di ci déglu nag ki nga xam ne moom laa àndal ci wàllu politique, muy président Macky Sall ak parti bi ma nekk.
Dinaa ñëw ci.
Waaye nag li nga xam ne mooy sama gis-gis moom, danaa continuer naan leen lii mooy sama gis-gis, mooy Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, loolu laay gis. Ca it du ubbiloo xelu ñi nga xam ne it ñoom laa nekkal ay opposant ba pare wañ ñu ko man ci sama jëmmi boppam di wax ak population bi ni lii sa politique la. Ca it war na noo mën a tal laneen ci 2 ans au pouvoir, peinture mur sax defoo ko, peinture mur nga wàññi ko yow ci sa jëmmi boppam. Du Sénégal gi nekk ci guuta ci wàllu économie, partenaires yi, bailleurs yi waroon a ñëw, kenn ñëwatul ci réew mi ngir ay det kese, ay caaxaan yoo xam ne wax nga ko pour yàq li nga xam ne mooy image su Sénégal. Nga wàññi ko yow ci sa jëmmi boppam tey ñu continuer dugg ci rythme, duggatuñu ci yittey soxlay doomi aadama yi, duggatuñu ci yittey population bi, coono bi am, rawatina dëkk ba ma nekk muy dëkk bu sell bi di Touba, ci ñu ëpp ñu leen wateeloon. Lan fa def dara? Mbënn maa ngi ñëw, nawet baa ngi ñëw, màggal gaa ngi ñëw, loolu lépp tey population yooyu di ko dund. Yow ëllëg nga tal population yooyu, taloo leen ñi la faloon, yaa ngi tal ci ay pouvoir, nan la ñuy def 2029, nan la ñuy def ba pouvoir bi ma jël ko, nan ban la ñuy galgal ba lii. Mais ana li taxoon ñu fal leen?
Homme politique du loolu la ñuy xaar ci moom.
Non.
Conquête du pouvoir.
Déggoo li ma wax, même conquête, dama ne la conquête levier wala loo ko mën a def. Maanaam damaa jàpp ne askan wi moo taxoon ñu fal la. Politique du dund, du ay waxtu wu ñu nekk ci politique, guddi ak bëccëg ci nga war a nekk. Man dama jàpp ne la taxoon ñu fal la, da ngaa war a concentré ci loolu, def bilan boo xam ni boo laajatee Sénégal yi dana yomb ci yow. Mais bu fekkee da ngaa continuer ci sa politique du boobu, continuer ci sa politique bu man jàpp naa ne.